Mën nga ko amee ci ki ñu rus. Kon nag bu fekkee ñoo ngi jug di ñaan te ànd ak Cheikh Ibrahim, ku nekk xam na ne Yàlla rus na ko. Ba waxoon naa ko ne amaakinul qudsi fi mahdurikum zahar, la shakka fi za wa ayyana al alamat, wa anta nicmatuna fi lxaali wa ddin, wa anta nuuru lilahi lxalqi bi zaat, jamacta anwaarahu qabla alwara jamcan, sallakta minhaja xayri lxalqi bi zaat, wa anta aqun li Bamba xadimi Taha Muhammadul Mustafa kanzul wilayati. Abki ala fay'ina yawma alfiraari liman la yaxtawi daalahu yawma nidaati, cheikhul murabbi wa cheikhu taraqi abada nain min alaadi bal saana alibadaat. Loolu shi'rul xurr la, maam lisaanu xaal la, du maqaam. Damaa toog rek mu dikkal ma Cheikh Ibrahim, ma woy defal ko way yooyu nga xam ne shi'rul xurr la. Xamal ko ne ko amaakinul qudsi yëpp suñ borom daf ko wàcce waat ci moom. Bayti Maamuur soo demee fa la tëdd, maqaama Ibrahim fa la daan defee xalwatoom yi, fa wéetal borom. Bëriwul woon nga daan dégg yooyu tur, waaye Yàlla rafaatale ko ñaari tur yooyu ci biir dëkkam bi, muy Bayti Maamuur ak maqaama Ibrahim, ba noppi mu tuddaat Ibrahim. Moo tax waxoon naa ci suba ci ñi leen jiitu ne inna Ibrahima kaana umma ji Alquran di wax, dara wëralu ko lu dul Seydina Ibrahim dafa am doom mu tudd Ismaayil, mu amaat doom mu tudd Ishaq. Ismaayil jur arab yi, Ishaq jur israélien yi, yahud yi, ñi ci ëpp fa lañ bàyyi ko. Aish mi nga xam ne Yaqub moo ko jur, Yaqub moo ko jur, Ismaayil dafa jur arab yi, Ishaq jur Yaqub. Yaqub nag juif yi ak européens yi, tubaab yi, ci moom lañ bàyyi ko, ndax Aish moo féete woon ci wet ge, Yaqub féete ci wet ge jur israélien yi. Ah, nga gis ne kon diine boo koy xool wet goo làmb gis Seydina Ibrahima. Moo tax Alxuraan ne inna Ibrahima kaana umma. Daf la bëgg wax ne boo demee Injiil, boo demee Tawraat, boo demee Sabuur, boo demee Furqaan, yooyu yëpp day dellusiwaat daanaka ci Ibrahima alayhi salaam. Mu ne kon inna Ibrahima kaana umma, dëgg-dëgg Ibrahima nation la. Moo tax Cheikh Ibrahima Fati moom kazalika maqaama moomu la donnuwaat ci turandoom ba. Moo tax ca wayo ma ne ko yaa cheikhana Cerno Ibrahima yaa wazaru maam Cerno zul karami bal zul karamati, cheikhul xaqiqati bal cheikhu shariati bal cheikhu raqiyati qad xaaza alwilayati, yaa sayida alqawmi ahlan anta jumhurun fi lilmi walxilmi fi kulli saadati, amaakinul qudsi nag fi mahdurikum daharat la shakka fi da wa ayana alalamat, wa anta nicmatuna fi lxaali wa diin, wa anta nuuru ilahi alxalqi bi zaati. Nuuru ilahi alxalqi bi zaati bi li ma ci jublu mooy li mu doon maqaama Ibrahima. Maqaama Ibrahima nag, Cheikh Ibrahima doon barab ya, bâtiment ya, mbootum maqaama Ibrahima la doon. Ndax ni Ibrahima nekkee umma, noonu la nekkaatee umma. Ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha bu génnee ci formation borom Daaru Muxti, Cheikh Mouhamadou Fadel génn formation, Cheikh Massamba Mbacké bi maas xasida yi génn ci formation borom Daaru, ñooñu ñëpp Thierno jàngal leen. Kon Thierno nation la. C'est parce que tey ñi ñuy joxoñ ci yoonu murid ñëpp, Thierno moo leen jàngal, formé leen. Kon Cheikh Ibrahima kaana umma, kooku mooy Cheikh Ibrahima. Mu di ko siyaare ji nag bayti ginnaaw màggal gi, mu doon suñ cër. Suñu demee ñaan yi ñu doon def ci ay kaamil yu ñuy wàccee, ndax daaw defe naa defoon nan laa ilaha illallah boo xam ne dañu ko tasaare woon ci adduna bi, fu taalibe ne da nga doon yónnee message, ñu ne woon dañoo bëggoon def 1 milliard laa ilaha illallah. Daaw taalibe yi di envoyé ay message ba mujj lim boobu mat. Mu Jaalibatul Maraaxib, kuréel gee barkeelu nañ ci ak ñenn nekk bitim réew, daaw ñu def ci 1 million. Léegi nag nit ñaa ngi dem di yóbbu ay addiya, ay koppar, ñu ne nag ñun nañ ko yóbbu lu ko kenn musta yëg, ndax defe naa ñu bëri yéemu nañ ca ci laa ilaha illallah ba mat milliard, fu ñu ko dégg ci àdduna bi jafe na. Ñu dem nag yëg ko ko ngir waa ja waxoon ne yonent bi inna sharaia al islami qad kasurat alayya faqbirni bi shay'in atasabbatu bi. Yonent bi ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillahi. Moo tax ñuy jël loolu di ko yëti addiya, ñëw nag def tawassul ci moom, ni nga xamee ne Abbas bi ndox jafee Makka defoon nañu tawassul ci ba darajay way jur yonent boobu, defu ñaan ci moom, Yàlla wàccee am ndox nandal waa Makka. Ah, kon nu nit dañuy defaat tawassul Ci suñu aajo yii nga xam ne moom la ñu indaale ak suñu yitte yi, jegeñ jegeñ lu Yàlla ci tedd nga ak maqaamam Cheikh Ibrahim, ngir mën a jege Borom bi, ñaan ko mu fajal nu suñuy aajo, waaye ñaan ko mu dàqal nu lépp luy lor ak lépp loo xam ne ab jàmm la muslu, ba pare gërëmal nu nag suñu liggéey bi ci kanamu Yàlla, radiyallahu anhu wa radu, mu gërëm manteeg Yàlla, Yàlla gërëm nu bu ëllëgee. Loolu mu wax nag, man damay faral di wax ne man dama gëmut ñoom seenu jógee fi. Fii may waxee yow, ñoom moo ma yendoondoo. Insha Allahu, bu ñu añ añandoog moom, bu ñuy reer reerandoog moom, bu ñu xëyee xëyandoog moom, bu ñu demee fekkaat ko fa, bu ñu ñëw àndaat ak moom, fu mu jëm nekk ak moom. Ndax allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tiq. Itlaaqiya boobu Sëñ Tuubaa doyewu ko dara, ñun la ko jox addee. Waaye ñun bëgg noo màbbi jàkk, bëgg noo màbbi juma. Moo tax nag ihsaan am solo. Ndax am na ko mënees na ko tibbal loo xam ne bu jugoon mën na am sharia jaar nii mu jaar nii. Waaye wormaal akuk rafetal, ndax ku am itlaaqiya, Sëñ Tuubaa moo ne allamani ma kaana qabla al xalq, Yàlla xamal na ma lu jiitu muy bind. Waaye ba pare nag wormaalee ko man kaana li bi karamin wa tilq, Yàlla daf maa mbaa Yàlla. Mbaa Yàlla nag mooy koo xam ne jaamu sa waratu la. Waaye teewul sëriñ bi tabaxi jàkk dàq sujjóot ñëpp, loola nag ihsaan la, mooy rafetal. Nun nag nu fas yéene rek sukkandiku ci seen maqaama yooyu ak seen tedd nga yooyu, jàpp ne lim ne kafaaniyal baaxi almamaata sarmada wa baqa yasur ahmada, sëriñ bi esprit la, du fi jóg. Ndax nee na Yàlla fegal na ma dee, du ma dee mukk. Borom xel mu gàtt bi nga xam daf koy xool ci monde matière, bu vérifier Sëñ Tuubaa, palper ko ci cinq sens yi, gisu ko, danaan mi ngi ci suuf ni ñëpp. Fekk sëriñ bi ci boppam am la boo xam ne bu sell la boom du fi jóg. Li ñuy esprit saint te gaa yi di ko wër, kookoy Cheikhul Khadim. Waaw, bind naa lu ngeen xamul jooju, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, Yàlla wax mooy Cheikhul Khadim. Ndax bi mu bindee yonent bi dala ko wax nga xam ne kii yonent bi, mu bind Jibril li mu doon doon kéemaan nga xam ne kii Jibril, Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu. Moo tax li Yàlla naan bind naa lu ngeen xamul, kookoy Sëriñ Tuubaa. Ruux yooyu nag ñoom duñ fi mës a jug. Boo nee ruux yi duñ fi mës a jug, borom xam-xam ba teggi ko fekk juum. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa ila axiri al aya. Yàlla moo ne riñaane naa yonent bi, yóbbu ko bay masjidul aqsa, masjidul haram, mu jóge fa dem masjidul aqsa, ma yégal ko juróom-ñaareelu asamaan. La ca gën a yéeme mooy nee nañ jiite na 124 000 yonent yëpp, jiite na leen ñaar rakka. Waaw, doo jéem a def benn question nga ne moom mi ngi jëli julli, julli wàccagul ba noppi muy jiite julli, doo ci laaj. Beneen bi ci topp tamit, yonent yi ne jiite na leen julli dañoo faatu. Ku faatu nu muy jullee? Julli ga mu leen jiite nag ñu koy julli booba Sëñ Tuubaa ngi dund, moom jugu fi. Ba fii may waxee yow Sëñ Tuubaa ngi dund. Ndax abadullah salaasa alfa aamin qabla irhaasi Aadama wa Hawa. Nee na man jaamu naa Yàlla, nekk ak moom di ko jaamu lu jiitu 3000 at tëraguñu Aadama ak Awa. Loolaa waral nag da koo mag fuuf. Loolaa waral tamit ba fii may waxee yow dafay des rek, des feeg borom ba bisub dekki ba. Sëriñ bi du fi jug. Noonu nag bu nu ko jàppee nu suñu bopp, wala in ata'tum basaran mislakum isan la xaasirun jooju Alquran di wax. Waxut wala in ata'tum basaran isan la xaasirun, ba noonu bu ngeen toppee nit perte. Kon topp nit day araam, waaye dana mislakum, bu leen topp nit comme yéen. Wala in ata'tum, bu ngeen toppee basaran nit, mislakum comme yéen, isan kon day la xaasirun, da ngeen perte. Loolu Alquran wax, waaye néewul wala in ata'tum basaran isan la xaasirun, mislukum la wax. Noonu nag biñ seetee ba xam ne sëriñ bi melut ne nun, melu nu ne moom, moo tax ñu jébbal ko suñu mbir. Te it koo fi gis mu gëm rek, lim gëm xëy bu la ca la koy teg, ndax Yàlla mi nga gëm sa cinq sens yi pour mu dajeeg moom dana jafe. Du lu ñuy ñam, du lu ñuy dégg, du la xeeñ, doo ko gis, doo ko làmb. Te cinq sens yi du nit di gëm ci la koy palper pour raison mën koo nangu. Yàlla nag boo ko jëlee dugal ko ci sixième sens mën koo gëm, baaxub Serigne Touba bi dugal ko par sixième sens nga vérifier ko, su boobaa da nga ko mën a nangu nii ko Yàlla defal. Moo tax bu ñuy dem nag mu nit fii la ñuy bàyyi cinq sens yi, sixième sens bi lañuy yóbbu Cheikh Ibrahim. Su boobaa dañ koy fekk muy dund, muy dund, mu koy laaj mu ñuy jox. Waaw.
Mbokki taalibe bi, bay dee ko. Defe naa question yi moom matoon na ci wàllu bay rek. Kon dernière question bi mooy message ban ngay lancé ci année bi, ndax jeunesse bi yaakaar naa ne espoir nga ci jeunesse bi. Actualité léegi heure boo ubbee télé yaa ngi dégg ndaw ñi nga xam dañuy jël ay gaal loote di dem ay Europe di des si yoon yi demee noonu. Ban message ngay lancé ci li nga xamante ne population sénégalaise ak ñi nga xamante ne ñooy àdduna bi yëpp?
Xanaa rek di ñaan suñu njiit yi ñu jàppale ndaw ñi ci formation. Buñ la formé ci dara ba nga xam ko tamit, ñu financé la pour nga mën a def action.
Waaye bu fekkee formation amul, duñ la finance, buñ la formé tamit duñ la financé ngir nga def dara. Loolu mën na indi yu ni mel. Beneen bi ci des tamit mooy béy wu nanguta amub sàmm. Aw béy bu nanguta amub sàmm, lu ci bari till mën na koo reeree te ndey ji du ko yëg. Aw béy nag bu amee sàmm, bu ñu wutalee mu ànd ak sàmm ba, bu ñu jox si mu ànd ak moom ñëw, mën naa am till du ko reeree. Loolu mooy il faut nit ki am repère, il faut moom guide spirituel mu di la orienté, parce que Occident ñoom tàbbi nañ ci ñun, mais dañoo indaale seeni réalité. Ku nangoo jaar ci loolu, ñu jox la ci li ñu yor. Lii nga gis nag mu indi mbënn mi ba nit ñi naan nuñ koy waxee ci indi kii bi ñuy def, déedéet, lii lay wax, dem Barça wala Barsaq yooyu, dara indiwu ko lu dul crise bi ñu gëmloo nit ñi def ko ci seen bopp yi. Dañoo gëmloo crise économique wala ñu gëmloo ñu crise financière, fekk ne li ñuy wax pétrole muy al-wuqudul benzine jógewul ci suuf si, jeexu fi. Ñooy def léeg-léeg ni ñu yëgal prix bi wàccee ko. Or bi kazalika amatul manqué, géej gi mi ngi am jën, garab yi fruits yaa ngi génn, bàyyi ma yaa ngi am meew. Boo vérifié nga jàngat, da ngay gis ne crise amul. Mais nag ñoom pour ñu indi crise bi, liñ ci jublu mooy yàq valeur nit ñi pour mën leen a jox seen jikko. Su ko defee nag gor googu ngay dajeel te góorut ci dara, pour nga jënd ngorom wala nga jënd diineem dafay yomb, c'est parce que dafay bëgg a lekk. Ndax doomu aadama li mu am ci adduna yépp lekk bu ko gënal. Ndax borom daaru ne woon na dee leen liggéey lu ngeen di dundee, ndax nit boo mu lu mu dundee, lu mu am jaay ko wutee ko dund.
Wax na dëgg.
Boo mu loo dundee, boo amee oto jaay ji wuti dund, boo amee mbubb jaay wuti dund. Léegi nag ñoom dañ doon tabax nit ba nga xam ne nit ki ci jëmmi boppam dana wut lu ko lew, mu di ko am, am fu mu koy amee, te la mi am mu doy ko. Waaye jógee ne fii dem ba bitim réew, ñu def ko ci kees indi ko. Am na koo xam ne dem na di yónnee ñu tabaxal ko ba mu yegg te defu ca 3 weer. Kon doomu aadama bu mu yàkkamti, wa man yatawakkal ala Allah fa hasbuhu, inna Allaha baalighun amr. Te nit du xaru. Man waqaa fi subahaati fa qad waqaa fi lxaraami. Yaa ngi soobu ci géej gi, xamoo da nga yeggam doo yegg, yaa ngi ci subahaat. Moussa Mbaye mii ñëw tey ànd ak gani tubaabam yooyu, ba ma doon wax lu mel noonu laa ko ne ñaanal Yàlla te xaar, attaché vos ceintures moo gën a wóor. Yomb na, Yàlla ay jaam rek la koy may. Te Europe moom dem fa taxul aajo faju.
Déedéet.
Dem Europe taxul aajo faju. Léegi ñaan Yàlla aajo ju faju te continuer di jàng. Ñi toll ci jàng nañ jàng, ñi toll ci wut métier nañ wuti métier te respecté ko. Métier mu mën a doon, donte defar pusa la, bis bu bënnee la nga ci bëgg da nga ko am.
Waaw.
Sénégalais nag day ñaan lu milliard te du def lu may dërëm. Loolu mooy seen problème. Bu ñëw ci sëñ bi ñaanal nu ñu am ay milliards te nekkul ci benn action buy may dërëm. Il faut nga ne ci action buy joxe dërëm, comme ça nga ñaan, nga mën a ñaan lu milliard. Mais boo deful luy maye dërëm, amoo droit ñaan lu milliard. Il faut ngay yëngu ci luy maye dërëm. Lii maye dërëm jox la 2 dërëm, lii maye 2 dërëm jox la 10, nga am sañ-sañu sëñ bi boole ma ci milliardaires yi sëñ Tuubaa yi. Waaye te da nga bokk ci milliardaires yi mënta ne. Il faut ñu am ay projet, ubbi suñu xel, fas yéene liggéey, di daan suñu doole, di dundee suñu ñàkk, te bañ a jaay suñu ngor ak suñu lislaam. Lii rek mooy li am solo. Nañ fas yéene nekk ci loolu. Message boobu daal laay lancé xale yëpp, nañ ci soobu. Politique nag man nee naa defuma ko, waaye ku ko mën na nga ko def, ku ko mën na nga ko def. Ndax fii nu toll, boo jàngoon wàllu quartier ba mokkal ko nekk général, ki doon politique mooy ñëwaat nekk sa kilifa. Dañ koy def ministre forces armées, te fekk yow rampe nga ba bëgg a dee. Soo jàngee bañ dénk la benn direction, nga nekk directeur ba te politico, direction boobee ministère ba mu bokk koo koy doon sa kilifa. Te noonu nag dañoo bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nu it nan laaj suñu wàll, jël suñu per boole ci caq bi. Boo léegi ku nekk caq bi, loolu am na solo. Waaye seetaan rek ñuy nas caq bi, nga naan per bii neexuma, per bii neexuma, te boolewul say per. Ah, borom caq bi moom ku ko dagg di ci dugal yeneen per. Kon ndaw ñi nan góorgóorlu, am ay ambition, fas yéene bokk ci ñiy diriger te bañ a toppee. Sëñ bi daal wax ne bokk leen ci matt mi te bañ a doon teeñ. Sëñ daam nee na teeñ moom jëriñu lu dul bañ matt mi gaañ la rek, foo yenn ko matt mi sànni teeñ. Nee na bokk leen ci sayu matt mi, bu leen nangoo doonu teeñ. Kon nag na ngeen góorgóorlu, ambitieux, waaw, fas yéene jàng, ñiy liggéey continuer seen liggéey, fonk seen bopp, am personnalité ak dignité. Su ngeen ko defee rek, boo liggéey li ngeen bëgg di ngeen ko am. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Mbacké.